Moo ñu ko nafaral.
Sénégal a ngi dund koom-koom gu tàggatémbe te ñu mun ko méngaleek la xew ca réewum Grèce ci wàllu koom. Ay kàddoom ci Walf Quotidien, Moustapha Diakhaté di économiste, xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom, dal di dëggal li ni mel, waaye jàpp ne la xewoon ca Grèce ci wàllu koom moo gënoon a xóot te i tamit moo ëppoon ay jafe-jafe. Ay kàddoom ci Walf Quotidien, am ci ab ingénieur financier bi xamle ne tey Sénégal lii di banque centrale war na ko wàllu ca na mu gën a gaawee, ndax ci guddi yi ñu toll réewum Sénégal mu ngi dund jafe-jafew tar ci wàllu koom. Yéen a bi di Enquête ne la koy firndeel mooy image yi ñu gis démb te yéeme lool, doy waar lool. Enquête ne yooyu la image dafay mandargal yaakaar gu tas ci ndaw ñi. Enquête ne boo demoon démb fa ñuy déposé dossier ngir mun a wutali Espagne bay ji ca tool ya, yéen cabinet ci yooyu le bërëb dépôt dossier, moo xam ci Ndakaaru, Ziguinchor ak Louga, fépp foo ca dem ndaw ñaa ngi doon buuxante, kenn ku ne bëgg dossier mun a yegg. Ci biir yéen cabinet Enquête am ci ay ndaw yu fippu daal di ñaawlu ni nguur gi organisé yi le dépôt dossier. Waaye li xew ci jamono ji doon lu jaaxal lool ancien député de la diaspora, ma ngay artu, ma ngay dànkaafu nguur gi ngir mu jël matuwaay ci li ni mel, ndax tey bu ñu sàgganee ba ndaw ñi ñëpp gàddaay wutali tool ya ne ca Espagne te saytuwuñu seen nekkin nañ fay demee. Ndax ci fàttali, ci atum 2024 gi weesu, lu toll ci 152 ndaw jotoon nañ dem, waaye 50 ya dañoo faf daw. Yéen a bi di Turbine gis ne nguur gu bees bi jëmmal na plan gàddaay. Lii la muy firndeel bokk na ci ne projet gaa laaj te wute lool ak la premier ministre Ousmane Sonko diggee woon laata muy falu, xamaloon ndaw ñi ne kuy wàlliyaan daal sa dëkk tegut, ne saay bu ñu faloo daañu def seen kéemtalaay kàttan ba ndaw ñi dootuñu xalaatati dem bitim réew, lépp daañ ko mun a amee fii ci réew mi ci wàllu koom. Turbine gis ne ba léegi ndaw ñaa ngi xaar te seen boolu muñukaay tàmbale naa fees, seen yaakaar tàmbale tas, tax ñu fas yéene bàyyi seen réew wutali bitim réew. Yéen a bi di Le Quotidien dañu xibaar ne démb bu xante gu métte métti la ñu nemmeeku ci agence ya ñuy déposé seen dossier. Yéen a bi di Critique ne ndaw ñaangoog ña ngay gàddaay wutali Espagne ca tool ya. Critique gis ne bi le doxalin la muy firndeel moo di ne suñu nguur gi moo laaj ci politiku xew ndaw ñi, ndax ba fii munagul jox ndaw ñi xëy yi. Yéen a bi di L'Info ne tax ñu bëree bëri jóg di dal ci nguur gu bees bi, doore ko ci ONG ADA, xamle ne tey am na ñu leen doon organiser, dem bi dina gën a ñoŋ. Ba ko ñaareel mooy nguur gi waroon na sax bañ ñu dem. Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, ci biir yéenekaay bi di L'Info xamle ne li xew dafa ruslu, rafetul ci deru Afrique. Ci biir yéenekaay bi, Abdou Ndiaye bu ANCS xamle ne bile mbir dañ ko waroon a rafetlu, ndax ndaw ñu bari mun nañ cee jaaree tedd am koom. Yéenekaay bi di Vox Populi ne mangoog ila Espagne, ndax tey ndaw ñu baree ci jamono ji seen xel a nga ca Espagne ngir wutali tool ya, tax ñu bari ci ñoom dem wutali démb agence yi nga xamante ne fa la ñu déposé seen dossier. Vox Populi di ñu xamal ne bile doxalin nguur gi bu ci tënkoo moo dina dafa bëgg a indi saafara ci mbëkk mi, maanaam ci immigration clandestine, ndax bari na ci ay ndaw yi jël gaalu loo coy ngir dem ca bitim réew. Yéen a bi di Las ne ci jamono joo xamante ne Sénégal dafa jàpp ne war naa mun a demal boppam, moom boppam, waaye bile doxalin jëmul kër. Ana kañ la Sénégal di munal boppam? Yéen a bi di Source A xëy di ñu xibaar ci mbirum yoon te mu soxal mbirum Omar Sow ak kii di Abou Diallo. Yéen a bi ne yoon daan na leen, waaye am nañu afiya. Ay kàddoom ci Source A, Omar Sow daal di riccu la mu waxoon. Yéen a bi di Walf Quotidien gis ne ñoom ñaar ñile, moo xam Abou Diallo ak Omar Sow, juge bi jox na leen verdict avertissement, maanaam verdict artu. Yéen a bi di Le Mandat ne lu jëm ci conférence mondiale te mu soxal climat bi, lii di société civile africaine boole nañu seen doole ngir xool nees mun a def ba lii di wàllu climat jur njeextal yi gën ci Afrique. Ñu dem ci yéen a bi di Yor Yor gi mi ñu xamal ne jub-jubal ak jubanti war naa jublu ci 12e gaynde yi, gannaaw kàddu yi tukkee ci Pape Diédhiou jiite commission culturelle, mi joxoñ baaraamu tuuma kii di Issa Laye mi jiite 12e gaynde ne dafa jalgati koppar jaaree ko ci wàllu surfacturation ak njuuj njaaj ci wàllu visa. Yéen a bi di Les Échos ne ci jamono joo xamante ne Sénégal ma ngay waajal Coupe d'Afrique des Nations 2025, waaye tey xam nañu Sénégal ban poule la bokk, di poule D, war caa fegoog RDC Congo, Bénin, Botswana. Yéen a bi di Les Échos gis ne ci bile poule Sénégal bi ci góorgóorloo tuuti rek am ndam. Aliou Cissé ay kàddoom ci biir yéen bi ne xelam dal na lool ngir Sénégal amaat ñaareelu Coupe d'Afrique ci bile Coupe d'Afrique 2025 ca Maroc. Yéen a bi di L'Observateur xëy xuus ci xeetu buleet yi yenn ci jigéen ñi di jëfandikoo ngir yokk seen taar. Yéen a bi ne ku ci doon yaakaar jël ci coupe bu yeboo nga xooli leneen, ndax police tàmbale naa daaneel googule mafia. Yéen a bi ne ña ko doon jaay mujjee nañu weeru gannaaw bi leen ay médecin ak ay pharmacien jot leen a kalaame ca police. Yéen a bi ne fala jaaykat bi di Alima Sow daanoo, ca lañ ko jàpp, jàppale itamit ñetti ci ay jegeñaaleem ak yeneen ñetti commerçant yi doon jaay yile xeetu bulet. Yéen a bi ne ñoom ñetti ñile police teg na leen loxo fale ca marché Zinc. Dama jaaxal mooy taaru jigéen yàggut, may laaj ndax bulet yi jar nañ ko.